Ama Baldé déggoo nee na bee parewul woon bi pare na dimanche yàggatul, yaa nañ fi dégg bàyyi. Man maa la wax li da ngeen ko affaire ñàkk daal jël, wax naa la ko sama émission bi passe, n'est-ce pas, lal ko jël bu ñàkk fayda la ko Franc daal.
Ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo Jàmm ji info, di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme ci seen jotaay milieu sport lamb. Mbokku téléspectateurs yi nag, tey ñu ngi dellusiwaat ci góor gi xarañ Lo, ku ko xam itam diggante ak Modou Lo ak génération xarañ, yaakaar naa ni kenn dootu ko naatamle fii ci diwaanu Parcelles Assainies. Ñu fekk si waat ko encore fii ci siège am. Góor gi, maa ngi lay nuyu.
Waaw grand frère, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di la wax na la bienvenue kon ni ma la ko daan waxee, yàlla na nga yàgg ñëw tamit. Ba Seydina ñaan yàlla suñu télé mu doon télé yu mag. Bon, sama mag nga moom, kenn du wax sa danaa la kër gi sa kër la, télé bi sama télé la. Ok Ok.
Macha Allah. Jërëjëf góor gi, mu mel ni dañuy ubbi tey milieu sport, ñu fas yéene waxtaan ay poñ, ay poñ yu fas yéene yaatu lool. Benn bi nag muy tiis bi nga xam ne dal na ci jàmm gën tey ci waa kër Siteu. Nga gis tey jàmm gën yewoo ci tiis gu métti métti, daanaka juróomi doomu aadama nga xamante ni daanaka ñàkk seen bakkan seen l'accident. Mu nekk li nga xam ne lu métti la. Góor gi, yan témoignage ngay def ginnaaw si ci waa jàmm gën?
Waaw, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo fa jugee, suuf officier kaw, di leen wax ne tiis métti la, di ko jàll Siteu surtout, te moom nekk ñëpp bokk nekk si benn milieu bi quoi. Loolu bu dalee suñ kaw alu làmb la dal, ñëpp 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 ñu ngi koy naxar lu ko métti lu, mais jaam ak pexe yàlla ak dogalam, yàlla bu namee ku soxla da ngay ñàkk. Kon yàlla moo leen soxla, moo leen jël, yàlla la suuf oy seen kaw ak mboolem daawda ñu fa fekk ñëpp, barke Seydina Mohamed, yàlla na yeew si keppaar Seydina Mohamed. Ok.
Muy témoignage bu am solo. Jërëjëf góor gi, di leen ñaanal tamit yàlla na yàlla xare leen aljana ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi, dañuy ñëw nag ci bunt bi nga xam ni ñoo ngi koy fas yéene waxtaan ci milieu lamb. Yaakaar naa ne fan yi bu ñuy wax tey mooy enjeu lamb tey moment bi muy diggante Modou Lo ak ki nga xamante ni moo di Balla Gaye. Balaa mooy ñëw foofee, góor gi, mu mel ni tey dañu gis ni ki nga xamante ni rek moo di Balla Gaye 2 tey mu ngi nekk ci wetu ki nga xam ne moo di Ama Baldé di ko supporter ginnaaw si daanaka mbokk xamal na ne ay mbokk lañu. Modou Lo gis nañ ko ki nga xamante ni tey mën nañu wax ne poulain am tey muy ki nga xam ne moo di Franc. Franc ak Ama Baldé war a daje, Modou Lo fas yéene indi Franc, waaye Balla Gaye ci boppam fas yéene indi ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Bu ñuy wax ci taxawaay, gis nañu face to face bi ñoom ñaar ku ci nekk feeñaat na. Modou Lo feeñ na ci Franc, Balla Gaye feeñ na ci Ama Baldé. Mbir yi commencé na dem ba ci affaire de statut yi nga xamante ni daanaka Balla Gaye def na ko, mel ni daal si diggante ak Modou Lo mbir mi dem nañu ay gaynde gu màgget laak dugg na fi génn fi jam kii ñëw ne carrément ci jamonoy Ablaye, président Ablaye Wade daan naa ko, jamonoy président Macky Sall daan naa ko, te bu ñëwaatee tamit ci jamonoy ki nga xamante moo di Bassirou, président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, dama koy daanaat. Góor gi, mu mel ni polémique baa ngi commencé bëri ci diggante Modou Lo, te pourtant ñoom lamb boole gu waaleetu leen ñoom ñaar seen diggante. Naka nga jàngatee enjeu bi, naka la mbir mi demee, parce que polémique bi bari na?
Waaw, non, polémique lu bari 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 ñi koy ute mooy ki daan nit ba di ko toppaat. Gaynde gu màgget gi moo gën ko dëggal, gaynde gu màgget gi.
Mais gaynde gu màgget gi ngeen tuddee moo ngi def preuve, góor gi.
Bonne preuve? Preuve bi mu def ko ñaari benn booy la fi jël, booy dëpp ko, ñun jël ñaari booy dëpp ko. Te yoon la sax mu woo Ama Baldé, woo ko parce que am moom mook Ama Baldé seen papa yi ñoom la woon, ñoom yoon la ñu ànd. Ah waaw, man wax leen ne leen nan ànd def seen coalition sot jour dimanche la incha allah ni ñëw bu soobee yàlla moo kii Franc daan Ama teg si Balla Gaye si même takkusaan, wallahi man maa la wax lii.
Mais est-ce que xam nga li leen xaar dëgg dëgg dëgg? Parce que fi mu nekk nii Ama Baldé waxoon na leen ci 30 secondes la leen wax. Balla Gaye 2 fas yéene tamit àndaat ak ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Ah, te ku xam Balla Gaye 2 xam ni Balla Gaye du ñeexum ñebe de.
Balla Gaye, Ama Baldé, Boy Niang, Eumeu Sène si benn takkusaan, si benn ngem bi si 30 minutes Franc daan leen. Grand lamb, xam nga Modou wax na ko démb sax si kii nii, moom moo gën si waa Pikine que Franc. Franc da leen di humilier de, man maa la wax lii. Si yàlla xam na lool.
Ak Ama Baldé ak waat gi mu waat ci 30 secondes.
Ama Baldé moo doo gën a oyof si moom que Franc, man maa la gën a wax lii te maa la koy waxaat tamit. Maa la wax lii kay, Franc yàlla xam ne day fas Ama Baldé.
Comme sànq lañ.
Mais góor gi, tàkkusaan bi leen di xaar, ndax xool ngeen ko bu baax? Ama mii, xam nga wax naa ko sunu première interview, nee na pareegul woon, te moment bi dafa ne carrément dafa pare ba muy dajeeg Modou Lo pareegul, parce que wax boobu il faut ñu koy indiwaat aussi.
Non, loolu waxu mbër la, mbër bu daan doon am lay. Ama Baldé déggoo nee na bee parewul woon, bi pare na dimanche yàggatul, yaa nañ fi dégg bàyyi. Man maa la wax li da ngeen ko affaire ñàkk daal jël, wax naa la ko sama émission bi passe, n'est-ce pas, laal ko jël bu ñàkk fayda la ko Franc daal. Tamit maa la ko waxaat fii, seen épaule laalante ne mooy Ama boppam mi ngi si suuf ci batu rek ngeen dégg, maa la wax lii.
Kon yow da nga jàpp ni combat bi moom ku ko dégg xam ne day gaaw. Ama bu indee 30 secondes, yow ne woon nga fi carrément bu Franc dégloo Modou Lo te jóg moom ci quelques minutes, xaw ma une heure de temps, bu ko waxee li mu koy wax moom, bu ñëwee moom Franc mooy def 30 secondes yi.
Man maa la wax lii kay, Ama ki ko daan mooy indi Franc.
Waaw.
Te Modou mooy contact ak Franc.
Mais bul fàtte ni Ama même bu ñëwul tamit ki nekk ci ginnaaw Balla Gaye la moment bi.
Déggoo li ma la bul ne Balla Gaye, Balla Gaye dafa màgget, gaynde gu màgget la.
Non, bu leen ko wax loolu.
Non, si gaynde gu màgget.
Parce que mu ngi def preuve, mu ngi def preuve yi mu mujjee def, wax fa dëgg yàlla moom tamit ak lu mu métti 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 métti, gis nga ko tamit moment bi nga gis ni combat bi mujj daan na ko, teg la na fi ay victoire aussi tam.
Grand Ama kii Balla Gaye, soo bëggee dégg dëgg, lambu moo ko koy commencé tàggu, te lu ma leen li ma si kanam ngeen di xam saison bi di ñëw ngeen di xam ne wala di ngeen ñëw incha allah. Lamb da ko koy lamb benn mbër rek la am koo xamante ni bis bu ko ñàkkee mu wéet, Modou. Man maa la wax lii.
Mais Balla ba léegi moom mu ngi ga, Balla dafa dellu si, ñëpp d'accord nañu Balla Gaye dellu si na, ndax ba leen ko tuddee ay gaynde gu def nii wala gaynde gu def naa, parce que moom xam naa ne langage boobu yéen a koy wax, man du ma ci jaar, parce que xam naa ni Balla bu arbitre sifflé génn seen diggante, Balla mi ngi gisoon démb ak barki démb moom la ñuy gisaat jamono ji.
Non, Balla mënul am benn temps fort boo xamante ni ba romb temps fort yi mu amoon passé. Grand bis bu la xasaro boobu bis dem na, yeneen di ñëw bul xam lu muy àndal. Gis nga yaram at bu mu gën di ñëw rek yaram bi gën di wàcc, loo gën di dem mag sa dool di gën di wàññeeku. Na waxate dëgg, yaa ni ma la waxantuma la nga def sa yaram loo xamante ni dem na ba dem daf la gañee. Est-ce que ma la yaram am na loo fay dugal, boo fa dugalee sa daananu nag ñaari yoon dama koy nangu.
D'accord, man dinaa ñëw ci point boobu Modou Lo ak Balla Gaye, damay ñëwaat ci biir point boobu, damay génnaat foofu delluwaat ci Franc, parce que man moment bi Franc dafa jàpp confiance trop, jàpp na confiance, mais Ama ku ko xool ne du mbër mu ñuy caxat caxatee, parce que yéen ni ma gisee dafa mel ni daal pare ngeen ci combat boobu, yéen a nga xool beneen combat, man su may dégg nii quoi.
Déggoo li ma la man dama ne ménagère kii Franc sax doon juum, mais bi muy jël dana waroon jëlaale ñaari avance, ñett mu ñett yi nekk Pikine yëpp, bu ñeentam teg si bu Balla Gaye muy ñeent.
Dañoo jóg loolu du danger.
Man maa la wax lii.
Franc nga wax de.
Yàlla xam ne gis nga la Modou amuloon si Balla Gaye, Franc day ñëw amal ko si moom facilement.
Mais Franc, góor gi ñu bëri xam nañu mbapatam, mën na mbapatam, toj na mbapat, xam nañ ko, yaram bi nangu na mbapat. Côté bagarre bi ñu ci bëri bëri dañuy wax ni te Ama dafa pare ci ñaari côté yëpp.
Ama dama ko nungul ndaanaanam, nungul ko mën a bëreem, nit ki doo soxor, wax sa mbaax waaye doo añ sa mbaax dara, mais Franc ko man.
Mais góor gi xam nga tàmpaloo guñu te gis nañu première réaction stade Franc peese na Franc. Franc peese na ki nga xam ne moo di Ama Baldé. Gisaat nañ deuxième face to face bi mooy seen daje bi nga xamante ne xaw nañ jaamaar lu bagaar am fa. Franc xam na ni am na lu nekk ci Ama.
Grand Ama loo mën di wax, lu ngeen ko mën di wax, xam ne moo la gën a xam ne Franc ko ëpp doole. Bu dee bëre bi Franc ko ëppale. Xeex ngay minimiser te xeex dinaa la xamal ñaar, Franc mi ngi biir remise moo xam bi la ko remiser rek nga tàggoo sax sago.
Mais Franc ñi ñu xool lépp bëre rek lay daanee, mais kenn gisul côté bagaar, moo tax gars yi jàpp ni Franc bagaaram dafa ñorul wala lan la.
Ragalul xeex, mën na xeex bi te ñemee naa encaissé. Franc su la bëggee dóor dalay jox kanam nga dóor mu remise la, te bu remise day jàpp, bu jàppee mooy combat bi jeex na. Man maa leen ko wax fii te Ama nee naa la ñaar grand daan bu ñàkk fayda lay daan, te ñaari maa la ko xol su daanul wetu droite quatre appuis lay def.
Mais kon yéen da ngeen jàpp ni daal yéen war ngeen xam ne tamit Ama champion la, mais kenn du ko ñëw caxat caxatee noonu aussi tam góor gi.
Du ma sëriñ, du ma xutbu, du ma leen, dama la teg ci analyse lamb, xam li Ama bëre, xam li kee di bëree, xam ne kii bu ko fekkee benn wet la mën a daanoo, bu Ama songee lan moo ko mën a fekk. Ama bu songee quatre appuis lay def. Man maa la wax lii, bu ko Franc jëlee da koy daane plaqué, te bu ko plaqué wet lay daanoo côté droite.
Xam nga Ama am na lecture bi mu def, erreur bi mu defoon na erreur ci combat bi weesu biir Parcelle. Ngeen xam ne loolu da koy indiwaale nag, da koy bëre waale.
Grand Ama wax lam si combat bi ak xaalis ba. Gis nga dem mi ngi doon émission di jooy. Bi ko ñoom Balla Gaye fekk seeg ñu Eumeu Sène muy jooy. Xam na la muy jooy de. Wallaay xam na muy jooy. Parce que xam ne gars yi dañ ko buux si mboojum kaani ba pare, yaa ngi mel rek la bàyyi ko si ginnaaw. Yàlla xam na ne Ama moo ko xam ne la koy xaar dimanche.
Xam nga góor gi, xam nga lu demee ni bés boobu dafa am benn retrouvaille bu yéeme. Parce que xëy na mën na ko expliquer. Moo lay war ni moom da ngeen ko teel a dugal ci combat bi. Gis na Balla Gaye, gis ki nga xam ne mooy Eumeu Sène, xamal na ne carrément dugal nañ ko ci combat bi.
Xam nga ñoon dañoo ñëw rek gër seen ginnaaw xool xam ne ñii ñëw nan. Te xam ne ni ñii ñoo ko julloo ko avance bi te bis ba ñoo noonu rek la bàyyi ko si ginnaaw. Mu jooy jooy, oh tey la ngeen ma. Sàmfulaak leer laa la Ama la mu doon jooy ma mbaa leen koy wax bisu dimanche xam nañ la koy fekk dimanche. Yàlla xam na loolu. Ama bu du déggoo li ma wax sànq, man du question dama koy mbalak wala soore, mais man intérieurement xam naa ne Ama bu wéetoon moom ak jëmm sëb na ko avance baa ngi da koy delloo.
Delloo.
Mais ay waxu nit ay jëfu nit nee na moom moo ko jëlee boppam na assumé benn. Su ma amee xeex man maa la wax ni wallahi azim danañ ko daan kat appi bu taxee bu ko Franc jëlee dina ko plaqué te kat ko de ngem bu daan déj lay def maa la wet droite bi.
Mais góor gi, da ngeen jàpp ne yéen a ëpp doole Ama? Da ngeen mais man sekk sa biir wax yëpp maa ngi gis sa biir kaddu yaa ngi insister doole bi, doole Franc bi nga xam ne da ngeen a jàpp yéen a ko ëpp doole moment bi. Te Ama ni ko gis, ku ko xool ci combat bi xam ni physiquement Ama pare na.
Non, Franc da ko ëpp doole daa ko bëre. Yàlla xam na loolu. Da ko ëpp doole daa ko bëre. Te ñaar ñu bari Pikine seen combat bi lan ko fa ko yéeg. Xanaa gisoo si dem seen face à face ñoom seen biir dem na ba genre Ama la ñuy def ñoom ak Balla Gaye ñëpp ut wàllu la. Am na geste yoo xam boo ko seetaan si imit nga xam ne ñii ñu ngi wàllu ñi ji ma jaxase Franc ak population bi. Gis nga nit soo demee ba assumé ba jël leen da nga koy assumé ne li man maa ko jël, bu ut wàllu si kaw kenn, bul xool kenn ah ah.
Kon yow da nga gis ni loolu wàllu la.
Waaye wàllu la, waaye yenn jooy yoon am genre wàllu la samblaak wàllu la. Am nit ñi yërëm ko waa papaam yàlla na ko yàlla mu taxare ko àjjana, suñu baay la, suñu lépp la. Ak def ko mboolem yoon daaw waaye waajur laaxu rek. Mais la ma la bëgg a xam, gis nga làmb dafa nekk loo xam ne bu si boole sax say waajur ak sama bàmmeel papa ah di yónnee. Non non, génne ko foofu, làmb la, làmb la. Signal ma la en matière de business y a pas de sentiment. Comme am la làmb business la la Tyson daan wax. Liggéey la dan la fay sa morom bu wàllu fenn fenn wàllu mooy nga dugg ñu fay la ngay dem gën saa dem si sëriñ ji ñu la jàppale ñoo gam daaxoon naa lool.
Mais góor gi yow Ama bu demee bay woote wàllu ba yow mu tekki ngembam yow tam.
Waaye li mu doon def geste
Ama gis nga ko fi tàkkusaan bu nekk, tàkkusaan bi gën a tar daje fekk Tapha Tine nag ñu ne daje na ak ñoom.
da doon jéem a gagné sentiment sénégalais rek ñu naan ndeysaan xool ko tey yàlla na ko yàlla yàlla dafa ñëpp li seex njaboote, yàlla moo njaboote ñëpp. Yaanu ma la amul bu bon ba amul bu baax, yàlla ñëpp la njaboote. Kon la ma la bëgg a xam ne ñaar làmb dafa nekk milieu boo xamante ni làmb la dan la fay fay ko bul yaakaar si yërmande ba jooy ba Sénégal yërëm la ne ay ah loolu dawul suñu yaram de.
Yaa ngi xalaat bés ba ñu ñëw ci bés ba ku xam Pikine xam ni Ama derrière am tabarkàlla nit ñi dañ koy bàyyi xel. Boo leen yéexee, est-ce que xalaat ngeen ne boo leen yéexee noonu stade bi moom Pikine dinañ ko remplir de?
Franc combat bi na si am loo xam ne musu ko am si làmb mi yëpp.
Nga teg ko fan?
Dina feesal mboo esaat ba, dina bëre, dina daan te dina tuus te dina xumbal esaat. Pikine xam nga loolu fa am ñëw daanu ñibbi. Maa la wax loolu.
Mbokku téléspectateurs yi di wéy ba léegi seen milieu sport lamb ak góor gi.